Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jëf mbokk yi, amati mbégte bu baax a baax a baax rek jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee saa su ne, di dalal ay ndaanaan ci lépp loo xamante ne rek ay programme la, ñu indil leen ko Sénégalais, waxtaan ci ak ñoom bu baax a baax a baax. Saa su ne nag may am mbégte bu baax a baax a baax di jokkoo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221, ñuy def émission yu am solo ci li nga xamante ne moo di en ligne bi. Waaye ni ñu koy waxee rek, picc ngi ci kaw, xel mee ngi ci suuf, mi ngi fi nga xamante ne moo di États-Unis, waaye saa su ne ak xelam, xolam, lépp mi ngi ci li nga xamante ne moo di Sénégal, muy suma frère Griff Sougou. May amaat mbégte bu baax a baax a baax rek tey amaat ko ci li nga xamante ne moo di waxtaan ak moom. Xam naa du ma wéyal samay kàddu lu bëri rek, dama lay bàyyi grand nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Griff, di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu frère, di la sant, di la gërëm, di nuyu waa Sénégal Buzz 221 te ñu nekk di def liggéey bu am solo Amérique, ñëpp di leen seetaan tamit, ñëpp di leen bàyyi xel. Di nuyu tamit waa Amérique ñëpp si àdduna bi, di nuyu waa Atlanta bu baax, ah, di leen gërëm, di leen remercier ñoom ñëpp, ah, di gërëm sama doomu ndey Xaadim Amar ak Adi Diagne bu baax ak Makotou Konté, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Ak Mohamed Amar, waaw, ndax ñoom ñëpp ay amateur Sénégal Buzz 221 la. Comme ñoom ñëpp ay seetaan Sénégal Buzz 221, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin. Macha Allah, ñu leen nuyu bu baax a baax a baax suñu frère yooyu nga xamante ne nuyu nga leen, waaye di kontaan rek saa su ne ci li nga xamante ne rek moom la ñuy toogee wala ñu ciy waxtaan ak suñu frère Griff Sougou, ci fàttali ay nitu social bi nga xamante ne moom lay doon saa su ne, mi ngi bëgg ñi nga xamante ne ñoo di néew gi doole, rawatina ñi nga xamante ne aussi ñoo ko soxla. Waaye Griff, tey sama waxtaan ak yow, dama bëgg ñu dooree ko ci li nga xamante ne tey moo nekk actualité ci Sénégal boobu ba léegi, sénégalais bi ci waxtaan. Naka nga jàngatee keroog li nga xamante ne moo am fële ci armeer yu Pikine yi, ñu doon ko bale ci suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo fa tëdd, waaye li ñu fa génnee ak li ñu fa gis mu métti képp koo xamante ne rek sénégalais nga, ci ay mbiru ñaawteef, ci defante bon ak yàqante? Naka nga jàngatee mbir moomu, Griff?
Waaw, ba ma ko gisee, sama xol dafa tooy, dama am lu ma naqari, am lu ma metti, parce que lax ma am lu ma metti, parce que soo demoon tey si armeeru chrétien yi doo fi gis yi, soo demoon si armeeru chrétien yi doo ko gis yi, parce que ama lax, parce que chrétien yi seen lépp dañ ko organiser. Soo demee seen armeer yi, gis nañ ko organiser, kenn dafaa ñeme am fitu dugg.
Déedéet.
Léegi pourquoi ñun jullit yi ñuy defante lu bon, di defante lu ñaaw? Sama yaay dafay mës a ñëw weeru koor, ma ne ko: "Yaay, bugguma sonal kenn, bugguma taalal kenn, su ma dee dañ ma suul Amérique." Sama yaay ne ma: "Mbete yéeféer." Ma ne ko: "Noonoo yaay, armeeru fii dinañ la toppatoo te dinañ ko defar te dinañ ko nettoyer te kenn du fa dugg def lu bon wala lu ñaaw." Léegi ñun sénégalais yi, ñun jullit yi, ñoo ëpp lu ñuy soxorante, ñooy ëpp lu ñuy defante lu bon. Pour nga gis chrétien bu jug di def nit lu bon sax yombul, doo ko gis, doo dégg sax chrétien si yenn ñaaw te fi doo ko dégg, parce que yaa dégg loolu, c'est très rare nga koy dégg. Ki rey kii chrétien la, chrétien moo rey kii, chrétien moo sàcc lii, chrétien moo def lii, chrétien moo dugg si jàkk yi ramassé dàll yi, chrétien moo jël portable jàmbur, doo ko dégg. Ñoom nekk nañ seen coin maanu. Mais ñun jullit yi ñooy defante lu bon, ñooy defante lu ñaaw. Nga jël nit nga yàq ko, ban sens la am? Nga jël nit nga ne du tekki, ban lu mu lay indil, ban rendement la lay indil? Nga jël nit nga bëgg mu jógee sa kër, nga ne naa ko liggéey mu dee, Liggéey képp ku ko jege mu dee. Dama ko gis, gisati ko. Te képp kuy def nit lu bon, jàppal ne ëllëg di nga dund lu la metti sa àdduna, te di nga bëgg a wax jëf jooju nga def mu tëla.
Wallahi, wallahi.
Nit ku rey nit sax dina toog bu bëgg a fen ne moo rey nit sax, parce que mënu koo supporter pour du ko téye si xolam. Léegi nga romb nit, nga liggéey ko, kooku dof wala kooku ami ay situation wala ami ay problème, xam nga, ngay dem si armeer en tant que néew bu tëdd, nga bëgg a yàq nit. Est-ce que loolu dëgg? Yow armeer nu mu rëyee, nit ku dee ak nu ko Yàlla fonkee ak nu mu fooree ak nu mu ko wormaalee sagam. Xam nga laa du ma mim dara. La ma waxoon rek, da ngay dee ànd ak mbooloo, mbooloo bi dem suuli la ba pare wan la ginnaaw ba pare di la jëw.
Wallahi.
Déggoo ma de, dañ lay suul bañ départ, ku nekk nekk sa oto commencé wax: "Ah, doomi xaj la woon, bandi la woon, ah, dafa sonaloon doomu aadama yi, kii kay moom lii laa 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 yàq sa der." Moo tax àdduna bi, man dama naan su ma am jàmm, ndax sa jëf rek moo la mën a yóbbu si Yàlla. Sa jëf ju baax ak sa jëf ju bon rek moo la mën a yóbbu si Yàlla. Loo def lu baax rek, Yàlla fay la, ak foo mënti nekk ak fu ñu la mënti suul, Yàlla la fay fekk.
Mais Griff, doguma la ci li nga xamante ni rek lépp lu waay am rek suñu borom la, Yàlla mooy nam xool lu jaam nam rek mu defal ko ko. Mais doomu aadama bañ nit ki wala bëgg àdduna nit ki yàqu wala nga bëgg am ndombal tànk fa ngay liggéeyee, ndax sa àdduna war na laa jaral nga fekk sa moroomu jullit bu faatu nga war ko ñaanal suñu borom yërëm ko, ngay jël ay gàllaaj ay yu bon di ko def fi nga xamante ne fa la tëdd? Ndax jullit loolu dafa doy waar daal, Griff, wallahi.
Waaw, mais gis nga, Yàlla soo ko gëmul, gëmoo Yàlla. Ndax tey yow nit ki toog fi mu toog, mais xaaral rek, parce que déggu lu ñuy wax lu am Yàlla, lu ñàkk Yàlla. Soo deewee su ñu ne sunu borom moo ko dogal, loolu la ñuy wax, n'est-ce pas? Kon yow Yàlla sàkk na la, xaaral li sunu borom dogal mu ñëw teg la fa. Nit embauché na nit mu di ko liggéeyal, mu dem ba embauché waat patron.
Wallahi.
Patron nangul ko loolu. Xam la tey Yàlla lépp lu mu sàkk si doomu aadama, sa tuur su jotee day jot. Waaye na fekk yow mi koy def, yow mi nga xamante ne sa xel dal na ba ki ngay liggéeyal, nga am xolu yërmande, yéene ko jàmm, su yàggee Yàlla moo koy jëlee foofu teg la fa. Waaye su dee yow intention bu bon rek nga war a ñëwee sa life, lu bon rek moo la tax di jug, fu baax doo fa yegg ba abadan. Wax naa ko samay vidéo léegi, ma ne leen borom xol yu rafet yi ak borom yërmande yi, Yàlla moo leen yónnee ay malaaka yu leen téewal boppam. Lu bon loo leen bëgg a def rek day këpp sa kaw. Tey mën naa ñëw ne damay rey Griff, damay rey Griff, romb Griff ne pourtant Griff a nga ne dem de lax reyuma ko, fekk kooku Yàllaa ko téewal boppam. Moo tax lu mat a bàyyi xel la si àdduna. Te Sénégal ñun jullit rek ñooy defante lu bon, ñun jullit li bon ñooy defante lu ñaaw, ñun jullit di ñooy sosalante, ñun jullit di ñooy fenalante, ñun jullit di ñooy yàqalante. Xool li am si social media bi, social media bi xool la fi am saagante, ñun jullit yi waxante lu ñaaw, ñun jullit yi xasante, ñun jullit yi weerante, ñun jullit yi xaaw sutura jàmbur, ñun jullit yi, ñun rek ñoo koy def suñu biir. Léegi ñun ndaw ñi.
Ñun ñooy defante lu bon, te bu ñu paree bëgg a taxawaat fii ne dañuy xeex xeex lu bon du am suñu dëkk te duñ ko fi seetaan.
Waaw, mais di nga ànd ak mbooloo di dem, mbooloo bi ngay àndal ñu ne Yàlla na dee. Barki démb am na histoire bu am Amérique, même pas 2 semaines, benn gel boo xam ne dafa doon ànd ak ay copinam, ay xaritam, mu dem ba jiitu leen, ëpp leen xaalis, mu invité ñooñu, yóbbu leen Porto Rico, xawma Colombia, ànd ak ñoom dem. Ñooñu téye ko, dóor ko ba mu dee foofu. Ñu ne dafa màndi dee. Mooy li ma wax ne da ngay ànd ak mbooloo dem, mbooloo da ngay àndal naan Yàlla na dee, Yàlla na daanu, Yàlla bu mu yor dara. Ba si biir mbër yi, ba si biir artistes yi, dañuy ànd seeni biir di dox, ànd ak mbooloo yi di dem, mbooloo yi di yéene seen toroxtaane ak seen ñàkk. Wala ngay ànd ak mbooloo dem di bëri ji, ñu naan Yàlla na daanu si pet, ndax daa soof, ndax daa fuuy, warumaa raw, warumaa ëppale, te Yàlla yore ay mayam.
Xoolal léegi, xoolal social media bi li fi am léegi, xoolal social media bi nga xool. Est-ce que léegi di nga gis ndaw bu avancé en attendant si jamono ji nekk, ndaw bu gaaw a avancé, est-ce que dina am si jamono bi? Te koo si wax mu ne danga maa war a dimbali, danga ma war a dimbali, danga ma war a taxaw fii, ku fi jaar ku ne dañ laa dimbali. Loolu mënuma koo gëm. Mënumaa gëm ne ku fi jaar ku ne dañ laa dimbali. Am na ñoo xam ne kenn dimbaliwu leen. Ba si man mii, du tànta, du bàjjan, du nijaay, du umpaañ. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ay Europe di Amérique di fépp, ñoo lijjanti seen bopp visa. Ba ñuy commencé 100 lañ commencé wala 600 wala 1000 ba demal seen bopp, kenn puusu leen. Ñoom ñooy wër di puusaate, ñu leen di wor, di leen toroxal. Te léegi jeunes yi léegi dañoo bëgg lu yomb, dañoo bëgg lu yomb trop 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 trop, nangoo ñoo liggéey. Parce que àdduna bi léegi gis nga wiiri wiiri jaari ngaari, dëkk baa ngi gën a metti, vie baa ngi gën a cher. Man yëruma sama bopp de, man ndaw yi laa yërëm. Ndax soo toppee sa àdduna ba foowee ko, yaay dem ba ñu lay wooyee paa coggu wala paa dunguru wala paa toppaate. Parce que ba ngay xale, ba ngay xale gëstuwoo sa yaay sonn bi mu sonn, xamoo sa yaay si kër famille bi la nekk mu ngi dund lu metti, naa ko jëlee si lu mu nekk, xam dem ami jom, dem liggéey, góorgóorlu, mën a jëlee sama situation bi. Man damaa naw, damaa naw ko bëgg yaayam, damaa naw ko bëgg ay waajuram ak papaam, damaa naw ki nga xamante ne maa ngi koy fekk si tali bi muy rend di ambulant di liggéey, damaa naw ki nga xamante ne saa yu xëyee mu ngi daan dooleem ba kenn du ko yeb. Waaye léegi yombatul. Léegi Sénégal, Sénégal dafa nekk, xam nga ko.
Yombatul.
Sénégal léegi nit da lay woo sax, ah, nga jox ko 100 000, suba nga may ko 100 000, mu jël 100 000 yi noosee ko, ah, mu leer na moom lekkul naanul, dem na noosee 100 000 mu jeex, mu ñëwaat ñaan la mayoo ko, mu def la ennemi, def la noonu. Te man toll naa si âge de 23 ans, kenn musul yëkkati 100 000 may ma ko. Maanaam liggéeyal sama bopp di rayante ngir xam ne kat man mii kat dama war a
Woon fan yee passé ci li nga xamante ni moo di armeeru bu Pikine. Lii rek la soxla sénégalais soxla saa su ne, kàddu yu mel nii di leen delloo si. Te gis nañ ni saa su ne rek bu ñu séqee ak yow waxtaan, kàddu njëriñ ngay dénk askan wi, kàddu yoo xamante ne ku ko bàyyi xel di nga ci jàng. Ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax ci di am ak yow jotaay yu mel nii. Waaye dama bëgg tuuti rek ñu dugg ci beneen point boo xamante ne aussi dafa sensible, sénégalais yëpp aussi tamit di ko naqarlu saa su ne rek. Li xew Sénégal dafa bëri coow li nga xamante ne doxoon na ci diggante Mandiaye Seck ak Wally Ballago Seck. Ci li nga doon wax sànq, génn na communiqué ñàkk jàppale bee ak yooyu, ku ne xam sa diggante ak Wally Seck. Waaye dañoo gis leneen lu gën a ñaaw ci mbir mi, yaay ak doom di waxtaan, ñu gis nit génnee vocal yu mel noonu exposé ko, yaay di yëkkati ay kàddu di ko teg ci doom. Ñu gis ni Adamo moo génnee audio yooyu noonu, Sénégal yëpp di ko naqar. Naka nga jàngatee mbir yooyu nga xamante ne ñu ngi koy teg ci internet bi ci diggante yaay ak doom?
Waaw, xam nga man chaque jour li may wax rek, parce que tey Mandiaye mook Wally Seck ñoo bokk benn baay. Tey gis nga nit ak lu mu la mën defal si àdduna, su la mayee tàngal mant nga lekk ko rek, war nga ko noppi bañ a xas, wala nga koy waxal lu ñaaw, wala nga koy waxal lu bon. Parce que nit ki donte yëkkati na oto may la, jàppale la, soo ñëwee mu jàppale la, nangam nangam. Kon foo mënti toog rek ak loo leen mënti jote si àdduna rek, lu rafet moo war a génn si sa gémmiñ. Parce que Wally nit rek la, Wally nit rek la mën a doon. Te Wally li mu engagé si ay doomu aadama dafa bari. Te Mandiaye sax war naa rusa toog moom magum jëmm ne mooy taaw naan jàppale wuñ ma. Man gëwuma loolu. Man gëwuma loolu. Man damaa bëgg kuy ñafe sa life, kuy dund loo man lu ma Wally nekk suma rakk, lu ma xaritoog Wally, mën naa ñëw Sénégal ba génn du ma teg sama tànk kër Wally Seck. War a ma koy woone ko mu ñëw naa. Parce que xam nga nit doo sonal kenn. Ba may xam Wally dara nekku fa. Kon nit ki ak lépp loo leen ànd rek, ngeen sori ngeen jege, li am solo mooy respect bi ak connaissance bi ak yëg-yëg bi moo ëpp solo si àdduna. Mandiaye tey su teeyoon rek, képp ku ko laaj si Wally mu wax lu rafet, lu ne mën na ko am si àdduna. Te gëm naa ne ba ni may wax ak yow ni lu kàddu yi mën a génn, Wally du ko seetaan, Wally du ko seetaan de.
Te du jël wax jooju Mandiaye jàpp mu téye ko, parce que du nit boobu. Parce que Yàlla, li ma wax rek, Yàlla su la wutalee xol bu rafet, foo bëgg a yegg da nga fay yegg.
Wallaay.
Yow yaa ngi ne lu la ñuy wax si yow, man mii lu la ñuy wax si man. Kon nit ki warul bañ baatu ginnaaw. Ma ñëw tamit si wàllu parents yi, parent bi.
Waaw.
Yaayam saaga na ko, wax na ko lépp, parce que yaayam la. Sa yaay da lay jur sax ne la bokkul ma la, génnal kër gi. Saaga la. Sama yaay yàgg damaa saaga. Sama yaay su ma baalee ba ñëw ba làqatu, lu ne naa ko dégg. Man dem naa ba benn jour dama ne damay xaru pour wut buum, ne sama rakk bi damay xaru xaru foo su ma nee bay xaru nga jàpp ma. Sama rakk bi bëggoon ma xaru nag, moom naa bëggoon ma dee moom benn yoon. Mu di ma jéem a buux pour nga xam ne yaay dina ëltal doom wala sa papa ëltal la, lépp lu muy wut rek mooy jom. Yaay su meree mën na wax lu ko neex, waajur su meree doom lu ko neex, bokkul ma la, bugguma laa gis, dama la jaawale sa hôpital bi, dafa mel ni sa hôpital bi laa la jaawale, ah ki ma jur du kii, comprendre nga? Parce que loolu lépp si yaay la. Man tey su doon li ma daj si sama papa wala li ma daj si sama yaay, kon du ma gëstu sama yaay, du ma gëstu sama papa. Mais bëgg bi ma bëgg sama papa, bëgg bi ma bëgg sama yaay ak li ma naan sama papa, lépp lu nekk si man yaa ko def ngir jom. Tey sama papa su ma ëttul woon wala sama yaay ëttalu ma, du ma xam àdduna ba yegg fi ma yegg tey. Di nga jur sa doom, nga jël, nga am juróomi doom, nga jël benn doom sonal ko, fitnaal ko, chaque jour seetlul ko, kooku la Yàlla di tekkil. Waali mii li mu daj si papam, kenn su ñu ko waxoon doo ko gëm. Waali danaan fanaan bay fanaan kër jàmbur yi, Cité Fadia, Almadi, fu ne. Te loolu lépp dundu këram su lu metti moo ko taxoon, mais loolu moo dund si këram tey moo ko fay nii. Waxi nopp man keneen ak keneen ku dundul sa parent su la bay bayee ngay bay bayee, yàq na la ba àdduna àllaaxira dalaa yàq. Fi nga bëgg a yegg doo fa yegg. Da ngay gis ku yaayam ku jël liggéey moodu moodu mu liggéey, jël yaayam ne ko tabaxal ma kër, yaayam lekk xaalis bi, lu mu siy mën, da see mën dara.
Dara.
Kon yaayam am na droit saaga ko, am na droit xas ko, am na droit wax ko lu ñaaw. Léeg-léeg sa yaay ñaan la, sa yaay ne la may ma dara, nga ne ko yoruma, mu saaga la. Wala mu ne rëccu naa li ma doon juree. Loolu lépp si wàllu parent la. Mandiaye na ko lii gën a yee si àdduna, mu xam ne parent mooy lépp si àdduna, parce que waajur.
Ndax rafetlu nga kàddu yi nga xamante ne tamit dañu ko jël wili pande ko teg ko ci réseaux sociaux yi, ki ko génnee di Adamo, Sénégal yëpp mer ci génnee bi nga xamante ne dafa génnee waxtaan?
Loolu su doon man la, man du ma ko def. Man du ma, man xoolal, li ma xam bari na, li ma xam bari na lool, li may jot si ay affaire bari na lool, mais jombale naa sama bopp pour loolu. Man ñu ne Griff la. Ku nekk nag yaa xam ni ngay doxalee sa life ak ni ngay doxalee sa vie. Xam nga, nit nag dina def dara, nit dina def dara fekk moom du moom de, nit ñaa koy poussé ba mu def ko. Nit ñi ñooy poussé. Xanaa moom nit ñi ñoo lay poussé di la sol, di la sol ba nga def lu ñaaw wala lu bon, fekk yow du yow, yow yaay nit ki. Comprendre nga expliqué?
Comprendre naa.
Waaw, waaye nag dama Mandiaye gën a fonk yaayam, respecté waajuram, teg waajuram fenn, ndax waajur, man dama bëgg sama yaay. Sama yaay ak lu ma def, lu ma doon dóor wala saaga wax, dama ko bëgg. Tey laa gën a teg sama bakkan bii. Sama papa tey laa gën a teg sama bakkan bii. Xam nga, ba tey luñ ma mënti wax ba ni may wax yow nii, sama yaay nii may wax ak yow nii, du ma may dara. Ñett yëpp su ma waroon may tey milliard, ma def ko lu ndaw, su ma waree wax dëgg daf ma koy wax, du ma jay. Tey sama yaay, ñi amul sax, ñi amul si sama kër la gën a respecté que man mii sax. Li pour nga xam ne tey am na foo xam ne soo fa yeggee rek yaa war a wàcce sa bopp. Am na waajur yoo xam ne dañoo faale doom yu am xaalis, mais sama yaay faalewul doom yu am xaalis. Moom doom ju amul la gën a respecté que doom gu am. Am na ñoo xam ne soo amee xaalis si kër, yow la ñuy yëkkati, yow la ñuy faale, yow la ñuy teg fenn. Sama yaay melul noonu. Sama yaay, yow mi am, yow la gën a mën a suufeel si say rakk pour wan ne la yow doo dara si kanamam ba léegi. Waaw, loolu rek la.
Macha Allah, xam naa ne kàddu yi am na solo lool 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 ci li nga xamante ne ba tey rek ñu ngi ko seq ak moom waxtaan, suñu frère Griff Sougou. Waaye aussi di profité rek di lancer waale aussi sénégalais yi événement bu mag bi nga xamante ni le Golden Boy Wally Ballago Seck mi ngi koy waaj le 17 décembre fële ca stade Amadou Barry. Ñu ciy woo fan si ak soppe yu bëri. Xam naa ni foofu moom sénégalais ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, waaye Gambia bi moom, Griff, xam naa ne yaa ngi ci wàccaay bi de wala?
Waaw, dinaa ñëw ndax dama am sama xarit Adi Diagne, chaque saa yi may chaque jour damay ñëw, damay invité Gambie. Waaw, xam nga moog yaayam mère Awa Niang, muy mère bu baax, jigéen ju mën góor, nekk Amérique fii, nekk fii jàmbaar, jigéen ju nekk jàmbaar, yar ay doomam te fonk ay doomam. Xam nga doomam di Adi Diagne série joojo bu may invité chaque jour Gambie, ma ñëw, mu jëndal ma table, ah, solal ma, ne ma acca nañ dem.
Ndeysaan.
Waaw, waaye nag bëgg naa chaque jour yéen journalistes yi ngeen di ñaax jeune Sénégal yi, di leen ñaax jeunes yi, parce que ñu bëri seen wàll dem na, mais jamono jii dañoo jël réseaux sociaux bi focus fa lu baree bare, te loolu tubaab bi dafa liggéey loo pour nax leen. Tubaab bi dafa liggéey ay TikTok, ay Amérique sax ñu ngi bëgg a tëj TikTok. Soo demee Dubaï, lii yëpp du dox. Soo demee Chine, affaire yu bëri du dox. Léegi nag tubaab bi dafa leen ay TikTok, ay affaire yu bari, bàyyi leen si ngeen def si def yëfu ñàkk fayda, ngeen jàpp ne loolu ëllëg da leen tardel. Soo xëyoon jël sa kees nga daajul dem pompier wala Colobane dem jaay, Yàlla dimbali la. Nit bul xeeb. Am na koo xam ne nekkoon na fii di liggéey, nekkoon na sama di liggéey, te mu ngi doon am semaine bu nekk, semaine bu nekk, semaine laax, semaine bu nekk maa ko doon fay 450 000 CFA, 900 dollars. Muy font di font, ay nit di ko jay, c'est-à-dire kii da lay utiliser, li mu lay fay daa tuuti. Xoolal, Yàlla di dogal mu dem. Ba mu demee dem liggéey si keneen, def fa sa une semaine, te man yàgg naa ak man, dama une semaine mu dem yoonam. Muy dem di dawal xuma la di xuloo policier bañ takk ko indi ko Sénégal, mu ngi Sénégal. Xam lan lay moo war di wax: may ma 10 000, may ma 5000. Ma ne ko lan laa doon yeddee, lan laa doon yeddee? Soo dégloo nit ñi ñoo lay manigancé ba nga xëy sànku, ñu suul la te kenn du la dimbali. Ñëw indi teg si këram, nettoyé, di ko toppatoo. Su doon Sénégalais rey na ko, su doon jullit rey na ko. Barki démb gis naa koo xam ne xajam pikiiru xaj bi rek fay na si presque 180 000, xaw ma 215 dollars, xaw ma la si fay, mu nekk presque ay 125 000. Léegi ñun jullit yi, suñ gisee kaña rey, suñ gisee jinax rey, suñ gisee xaj dóor, suñ gisee fas dóor. Léegi yow nga bëgg ne yow xoolu jullit nga yor pour lan?
Boo yoree ay ginaar sa kër, muus bi lekk ko tey nga rey ko.
Ok, léegi nga bëgg ne ñun xel xoolu jullit lañ yor. Xoolal yow si li nga interview ak si li nga ba nga daree liggéey ba léegi, mas ngaa dégg ñaaw teefu chrétien? Doo ko dégg de. Léegi nga bëgg na nga ne ñii duñ dugg àjjana. Kuy dugg àjjana tànk liggéey sa xol bii, te tubaab yi nekk fii si àdduna bi di def lu baax, respecté doomu aadama, teg doomu aadama fenn. Soo feebaree ñu faj la, soo amee problème ñu dimbali la, soo xamul ñu laaj leen ñu wax la, ah, soo déggul olof sax ñu jox la trans lay nga wax ak ñoom. Léegi jullit ngay fekk muy liggéey fenn, xolam bi xat, ngay wax mu lay jànni. Nga dem hôpital ñu lay toroxal, nga dem aéroport ñu lay jànni, di la wax ju ñaaw, duñu respecté. Nga dem taxaw fenn ñu lay manqué de respect, te kooku nekk jullit. Kon léegi ñun kan la ñuy dem?
Doy na waar de, doy na waar de.
Ba bayeboo ku nekk na nga faguru sa bopp te nga am sa ngëm-ngëmu bopp, ndax àdduna, billaahi wallahi taalaahi, dina metti metti boo xamante ne ku nekk dina toog di regretter naan su ma yëgoon ka ma jox la ma yoroon, dootuma def la ma defoon. Na nit ñi moytu.
Na nit ñi moytu, macha Allah.
Seetlul.
Waxtaan bi.
Seetlul nit ñi nga xamante ne dañuy dimbali nit ñi, di jàppale nit ñi, di taxawu nit ñi. Chaque jour ñooñu lu bon mooy ñoo këpp seen kaw. Lu bon rek. Seetlul, billaay wallaay, soo xoolee ñàkk a bañ a dimbali nit sax dañaa defal te Yàlla tax. Ñàkk a bañ a dimbali nit si ngay ëppee jàmm ko ngay dimbali nit ki léegi. Seetlu li ma la, ñu bëri soo leen dimbalee, suñ paree paak paak ginnaaw lañ lay jam. Yaay seen ennemi number one. Soo leen dimbaliwul nag, di nga séq ak ñoom jàmm à vie, mais tant que yaa ngi séq ak ñoom dimbali, ëllëg paaka lañ lay jam si ginnaaw rey la. Te ñi nga dimbali ñoo la koy jox. Frère, na nit ñi tàppe seen xol yi, na nit ñi am yërmande.
Waaw, nañ jàppalante te Yàlla tax, te li ñuy jàppalante, ah, na fekk ki nga war a jàppale mu mérito ko. Waaw, loolu rek la quoi.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo lool lool loolu. Griff, xam naa ni waxtaan bi jël nañ sa temps, waaye nii rek nga koy defee saa su ne. Sénégal jaral na la nga joxe sa lépp loo xamante ne rek am nga ko ngir di waxtaan ak nit ñi saa su ne, di wéccoog ak ñoom kàddu, ñuy gën a yeewu seen àdduna. Mbégte la bu yaatu rek ñuy ànd ak yow saa su ne ci li nga xamante ne mooy si jotaay yu mel nii. Waaye aussi nu nuyuwaat bu baax a baax rek suñu frère yooyu nga xamante ne moom la ñu ubbee woon waxtaan bi, ñuy bàyyi xel Sénégal Buzz 221, ñoom Khadim Amar, Dame Amar, waa États-Unis daal. Maa ngi nuyu ñëpp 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 daal, di leen kontaane. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu gi tàggatoo.
Ah, li may wax rek, maa ngi nuyu sama jigéen ñi fii, ku su mel ne ñoom Awa Fall ak ñoom Yam Aydara, ah, ñoom Adje Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi remercier. Maa kotu Konte nga xam ne salon bu mag la yor fii Amérique, di dimbali ndaw yu baree bari nag. Waaw, kooku moom Gambien la, mais mu ngi dimbali africain yu bari fii Atlanta. Maa kotu Konte, ñu bëri dañoo jàpp ne si waay Waly Seck rek la yem, mais ñëpp lay taxaw fi. Ah, fii ñëpp, kër Sëñ Tuubaa bi, kër Limaamu Laay, lépp lu commune bi def rek da si jàpp. Adi Diagne, Adi Diagne li muy dimbali si nit kenn xamul nu mu toll. Waxatuñu Xaadim Amar ak Mohamed Amar nga xam ne ñoom, macha Allah, Dakar Buzz ku leen dégg yàgg dégg seen tur, Xaadim Amar ak Mohamed Amar ak Adi Diagne. Kon ñooñu, ndaw ñooñu dañoo jar di saa yoo toogee rek nga gërëm leen, ñoom Serigne Mbaye, ah, Khalifa, ñu waa Ndumbalaan, waa Atlanta, parce que damay gis ne dañu leen di seetaan. Bu leen xeeb seen site bi de.
Wallaay dëgg la.
Seen site bi wër na àdduna. Xoolal keroog bañ defee vidéo, ñaata nit ñoo ma ko yónnee te seetaanu ma ko.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi, ñaata nit ñoo ma ko yónnee te seetaanu ma ko. Te doo si dégg négatif mukk, te raar nga koy dégg. Kon defar rek moo ñu tax a jug, dara taxu ñoo jug lu dul defar. Suñ sàmmee xolli rek yeneen te jàmm, chaque jour Yàlla dénk la ay malaaka yu lay protéger. Maa ngi ñaanal képp kuy moodu moodu, Yàlla na leen Yàlla doon sutura. Maa ngi ñaanal faatu faatu yi, Yàlla na leen Yàlla dimbali, ndax li ñuy daj ñoom ñoo ko xam.
Amin, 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 amin.
Di remercier Sénégalais yépp, di remercier Sénégal Buzz, number one in the world.
Merci beaucoup.
Kontaan naa trop, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin. Grand, ñi leen kontaan nañ bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay. Nii rek la ñu koy bëgg di defee saa su ne, di indi lépp loo xamante ne njëriñ la ci askan bi, ku ci ne mën cee jëriñu. Ñu ànd ak tey suñu frère Griff Sougou, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko. Mbokk yi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Kontaan nag, jërëjëf ay.